Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Tey siifur Gaston Production. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen. Boobu ba tey nag yéen ak ñuy laaj ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Siteu bi ñu defee seen jàkkaarloo ba pare. Yaakaar naa ne gis ngeen ne shooting yi sax génn na, mu nekk image yoo xamante bi ni mi ngi déroulé à travers les réseaux. Ñu xool ba xam ñaari mbër yi kan moo gën a nekk ci état de forme. Loolu lépp dinañ ko waxtaane ak ki nga xamante bi ni mooy làmbaloog. Signature bi samedi la woon, macha Allah, mu nekkoon signature bu neex. Démb la Gaston Production doon tëgg seen deuxième journée ci diggante Ñaabu Ndaw ak ki nga xam ne mooy Ama Neex, mu jàll ci jàmm. Nga gis waxtaan bi nga xamante bi ni waxtaan nañ ko ci démb. Yooyu yëpp la ñuy faram fàcce, daal di koy jublu ci li nga xamante bi nii mooy liggéey bi. Mbokk yi, ñu nuy waare bu baax ak waa bitim réew, di leen wax ne leen wéyal leen di abonné ci seen site bi nga xam ne mooy Gaston Production. Yaakaar naa ne loolu mooy yokk leen doole. Modou Anta ak Lambaloog ak équipe bi nga xamante bi ni ñoo ci nekk ñëpp, macha Allah, di jàpp ci liggéey bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Ku ci mel ne suñu frère Abdou Tall, ñi ngi koy nuyu bu baax a baax. Waa xew-xew làmb aussi ñi ngi waaj drapeau bi nga xam ne moom la leen tuddee le 13 juillet ci diggante Samba Linguère ak xale bi nga xam mooy fils de Lirou. Samba Linguère nag boo ko déggee mooy Mbeng Mbooro. Loolu mooy drapeau xew-xewu làmb le 13 juillet, incha Allahu rabbi. Waa groupe bi yëpp di ko waaja, parce que groupe boobu yaakaar naa ne yàgg na lool. Man mi fa laa bokk te ba tey maa ngi fa. Incha Allahu rabbi ñoo ngi koy waajal le 13 juillet. Galso 94, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di nuyu mboolem ko abonné ci Gaston Production rek. Tey nag, comme niñ ko defee woon, ñoo ngi fii ci suñu sponsor wala sponsoru làmbaloog muy Taïf Karo di Jibi Bamba, suñu waa ji, mbokk yaayu Omar Saliou, borom Senes bi production. Yaakaar naa ne fii lañ toog war fee defaat li nga xamante bi ni mooy jàngat bi. Ñoom aussi tamit ñuy waajal seen deuxième journée wala troisième journée. Dinañ ci ñëw sax waxtaan ci le 9, incha Allah, bi nga xamante bi ni moom lañ dëgmal, incha Allahu rabbi, muy le 9 février. Maa ngi lay nuyu bu baax, wala le 9 lan juillet, incha Allahu rabbi. Comme maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, suma waaj.
Waaw, auzu billahi mina seytaan rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Modou Anta, maa ngi lay fay bu baax, di la ziar. Waaw, di wax salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum monde entier. Waaw, lamb nuyu na ñëpp, ziar ñëpp, ñaanal ñëpp, sàkku ñaan si ñoom. Waaw, di masawu sénégalais yëpp nag. Waaw, billaahi, di leen masawu ñoom ñëpp, di masawu waa Géejawaay bu baax. Waaw, di leen wax dañ doon gañe muy neex te Yàlla moo ñëw, nañ ko nangu. Waaw, point rond. Waaw, ñu tàjj beneen paas, gën a takkaat jaal yi rek, dugg si teen yi, parce que du caat doo nga ñàkk. Youssou Ndour a ngi noonu, ñàkk na. Tëngéej doon nañu 3-1. Waaw, déedéet, 2-1, parce que caatu daaw dafaal daan na ko, mu daan ñaar, am doomu daangu daan Youssou Ndour, ama neex daan kee. Tëngéej gañe na. Tëngéej Géejawaay la woon, mais Tëngéej da leen a gañe parce que ama neex ko indi, ndax buñ daanoon ñun ñooy gañe. Mais bi ama neex daanaatee dañ gañe. Ama neex nag lii war na laa jàngal, xam ne bis bu ne bis la, ndax ama neex ñàkkoon nga fi benn combat recours, xaw ngaa saalit, te noonu nit du ko def. Nit day muñ, parce que feete nga victoire ba, noose nga ko ba pare, laaj nañ la ko joxal, du la wàññi dara, parce que Yàlla jeexul, foo dem ma nga fa, te Yàlla fayaat na la beneen victoire, te mënoon nga jël boobu, bii ñëw, bii gën a métti, te doo xam foo ko jëlee, te bii sa buntu mën na si ubbeeku. Kon ku muñ da ngay muñ. Am na victoire yoo xamante day lëjal borom, buñ la koy génneel noppalu, waaye nag ku ko xam a koy xam, ku ko xamul mënu ko woon, mënul noppalu si loolu. Waaw, di ko def njàngat nag, nga dolli ko si. Tëngéej nag ama neex sas na leen, yéena si des, fexe leen ba bu mu fi ñëwaat di jooy naan maam baqa kan la, baqa la xawma.
Paka Boy.
Paka booy kenn du moom. Paka booy, paka booy, paka booy, paka booy, stade bi lépp paka booy. Waa paka booy fu mu ne yow?
Paka Boy Qatar la nekkoon, da doon footballeur la, joueur la.
Làmbalo gisagu la de, comme que ñaari mbër yëpp nga ko doon xëccoo. Paka booy nag ama neex la.
Ah, wax ko maar kay, maar moo yor affaire.
ñaabu Ni paka booy, paka booy ñëpp la, mais wane na ne ama neex la de. Wax koy bàyyi, jàmbaar la nag, parce que joxe xaalis yombul, yëkkati mbër di ko téye ba keroog muy àgg fii yombul, ndax mbër saa yu amee xaalis, borom xaalis lay àndal. Du dëgg. Ndaanaan nag boo koy sot, amoo ku la ko sotlee, ndaanaan gi mën na laa nappaaje. Waaw, baadoo la daal du xeex ak borom muy xar.
Macha Allah, mais ñaabu ndaw nag faaw nga dalal ko, parce que démb xeer yi nga ko dóor bari na trop. Faaw nga dalal ko tuuti, parce que xam naa ne am na lu ko metti trop. Moom mi doon wut si, yaakaar naa ne ñëwutoon pour daanu. Man mi sax démb sànni naa ko ay xeer yu bëree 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 bëri, donte loolu gars yi ñi ngi ko koy joobe, waaye ñi ngi lay masawu bu baax. Li tax ñi ngi lay masawu du dara nag, suñu frère nga, suñu rakk nga, ci làmb ji nga ñu fekk. Xëy na nag yoon bi Bu demee ba toll benn moment dina metti metti waay boo xamante bi nii mën nga ko jiiñ ku nekk, mën nga gis ne lu nekk la, waaye jafe-jafe moo mel noonu. Bul fàtte na Zarko bi muy jógee ci làmb ci ay défaite la fi jógee contre Modou Anta 12 mars 2017. Mu daal di dem voyager ba dellusiwaat 27 février 2022, continuer di daan ba am 6 victoire. Loolu lépp làmb lay doon, gën a la motivé wu. Doon la wax ne la demal entraîner ji, chaque jour yaa ngi ci entraînement yi Niang bu Ndaw. Gën a la favoriser li nga xamante bi ni mooy xeex bi, gën a la fowee li nga xamante bi ni mooy contact bi, parce que yow avenir u làmb nga, mu neex mu naqari, tôt ou tard mbir mi da nga ciy bokk, parce que guddu rëy kese boolew la ci. Mais góorgóorlu nga yokkaat jom jeeg fulla jeeg fayda jeeg lépp ba bés boo ñëwaatee mboolem ñoom Modou Anta ak làmbaloog luy doon wax yu nekk dina ne ah lii lañ bëggoon ci yow. Kéwél wéex na doom ji waaye bañu ko. Lii ñu ñooy wax lépp du caagi nag, maanaam dañ la bañ, mais dañ lay encourager di la motiver rek pour maanaam nga dellu siwaat, parce que mbir mi yow ak say morom ñoo ko bokk. Làmb la loo ciy wax bu ko defee ñu doog a jàll.
Waaw, Modou Anta démb dóor naa ko ku yoo xamante ni bu ma ko teel woon dóor, bu ma xëyee du ma ko Waaw, bu ma ko dóoru woon si guddi gi, bu ma xëyee damay giif, damay giif.
Daa fanaanoo jooy ba bët set. Boo xalaatee rek doog a Mais démb tàng tàng bi la woon.
Moo tax ma teel a tàkk si kawam. Mais nag xale kenn du tàkk si kawam, bu yàggee day afale la nga ko doon liggéeyloo dootu ko xam.
Waaw, day perturbé.
Waaw, parce que xam naa loolu si moom. Bi mu xëyee damaa woo téléphone ku dee ak sa bàmmeel.
Ah, woo na la.
Waaw, woo na ma parce que tey man làmb la Yàlla moo ma binde loolu de. Ku ma si bippe nga woo ma ba si Balla Gaye. Wallaahi ku ma si dóor ku nga woo ma.
Ok.
Parce que man damaa am dara si Géejawaay.
Macha Allah.
Comme ni ñu amee mbooloo noonu laa fa amee dara.
Bi mu la wooyee mbaa jooyoo rek.
Te waaw, non ba mu woo daw sama yaram daw.
Ndeysaan.
Waaw, parce que sëb la la ko bënn nga sa biir. Mais am na lu ma ko wax te dinañ ko préparer waat nag. Parce que moom loolu naka dama kaa waroon a teel a wax.
Dina dellu si.
Ok, bàyyi bala moo bëree ji. Bu mu li mu leen yërëmee moo bari.
Dañ bàyyi ba après mu wax ko. Ok.
Mais dama ko waroon a wax. Kon suñ si waxee ñoom dinañ si bàyyi xel ba booy bi du daanoo.
Si si.
Mais booy bi gisoon na boppam ndekete.
Waay.
Mais jéngoo ma ngoram bul jéngu. Ñett yi kenn du ko jéngu.
Jéngu de wóorul.
Oto yi jàll nga ne da ngay jéngu.
Waaw.
Nde romb.
Lu diis nga ne baal ma jéngu.
Boo rombee tey doo rombaat de.
Waaw.
Ab teen 50 nangam met nga ne da ngay yooru.
Nga ne baal ma jéngu ñu yor ma.
Nga ne da ngay yooru nga ne ñuy ay waay bàyyi ma waaye nga mu anta fo ne lu mag di def dootu ko defat di ñaari yoon laa lay waxal nii.
Yoru moo def ba dee ba def ko benn.
Bokkut ak nga takk la si buum di yoor.
Waaw.
Kooku kañ dañ laa yónni. Bokkut ak nga ñëw ni damay jéggi tëli te kenn jéggiloowu la.
Saako suuf nga ne da ngay yenu.
Ah, ñett yi de baaxul si mag.
Muy.
Atteel paa bi mi ngi xeex.
Waaw.
Jàppal paa bi ñu yen ko.
Waaw.
Ak xajalal paa bi mu sukk. Wopp pop pop, dara baaxul si mag.
Góor gi.
Waaw, ñaabu ndaw nag tey jàppal ñu yen ko la ñu wax.
Macha Allah, xale la.
Bi gaa yi teggee dañu mbëpp. Oh, bul nangu loolu.
Macha Allah.
Waaw, loolu nag wax la waaye déggin la laaj, góorgóorlul. Boo découragé doo mbër.
Macha Allah. Waaw waaw.
Daanu bi métti wuñu de, mais bàyyi naa mooy métti.
Waaw, bàyyi naa.
Ñaa bu neexee rek di neex, bu neexee rek di neex, yërëmal sa bopp.
Boo bàyyi rek ragal nga. Waay si.
Maa ngi nii lu sàppare kubéer maa yoruma xoolee, mais nit du ma yeb, nit du ma bàyyiloo ni may waxe, nit du ma leel. Mënoon naa dem si ba bu ma bëggoon a am xaalis ni ngeen siiwee laay amee xaalis. Mbuxum yaa ngi fii ak dóor yi, mais dunduma loolu. Kuy mbuxum di dóor doo mën a waxtaan, kuy mbuxum di dóor doo mën a wuyu téléphone, kuy mbuxum di dóor benn mbedd ngay jaar.
Wallaay ndeysaan. Wallaay dëgg.
Man nag xamuma loolu. Man mbedd moo ma woo ma ñëw, boo ma woowee téléphone dama lay wuyu. Sama numéro boobu moom laa yoroon ba nii may waxee yow, bi nga ma woowee wuyu naa la wala wuyuwuma la. Noonu mooy doomu aadama.
Mais am na 2 millions yi taxawaalu de.
Yu taxawaalu fan?
Fële fële.
Mbapat la wala?
Déedéet, yoo xam ne dañ la ko war a jox quoi. Ala yaa de.
Non, yooyu non, ala yaaye boobu noonu moom kenn joxaguma fi dara. Boo waxee 2 millions yi tuddal tudd bi toj yax bi.
2 millions yuñ teg jàmm gën na la kaay jël si ko parce que yow suñu waay.
Yii mu anta bu fi yëngal.
Damay laaj de, dégg naa ñu ne dañ laa bëgg a teral parce que seen waay.
Wallaay xoola gars yi niñ may gasalee pax rek. Yéen leen fii nga wax ba yóbbu ma kër Bombardier. Xëy suba teel naa ma dañoo war a def interview, man tamit man nekk sama ginnaaw rek. Dëkku ba si kër gi sama kawari bopp taxaw, ma ne ko mu anta fii kër bomb la de.
Non, moom kooku suñu waay la.
Waaw, parce que mbuur la nag moom la dugal, mbuur bomb rek laa fa mën a xalaat ku ma tooj.
Mu ne la kaay toog.
Moo tax ma trouvé ni kër bomb la. Mais bii tamit yaa ngi may wotaat naa ma kaay am na 2 millions yu nekk jàmm gën. Ku ko yor foofu, ku ko fa yor?
Waaw, man kay sama gars yi ñoo ko kii ma Ahmed Naar.
Mais conteneur fu mu dëkk?
Conteneur caare.
Doomu jàmm gën la wala du doomu jàmm gën?
Doom jàmm gën la kay.
Jàmm gën mënul dem ba caacaara.
Conteneur da yaa ko yor moom, waaw.
Ah, Lewis Ndiago la xawma la mbëru Aline Gueye bi.
Laurent mel Liis la liis.
Fu mu dëkk?
Jàmm gën ca xol.
Dinaa dóor ko wala duma dóor ko?
Waaw, yaa ngi koy jege de.
Waaw. Mais yéen jaama gën ak Géejawaay, yéen tamit lan laa wax lu metti jaama gën waxuma ko. Man jaama gën dama fa am ay mbër, mais xool leen ñaabu ndaw démb.
Waaw, xeer yi de.
Waaye jaama gën ay kat ñoom ñoo indi mbër mi. Pourtant yenn saa yi waa jaama gën woo ma téléphone ne ma dalal diw, du ma leen faale sax. Ah, yaa ngi may doog a doyee dalal diw nekku si. Mais léegi buñ amul ku dal diw, kan moo fi defaru?
Moo ma jaaxal.
Ñun nekk ñu si yooyu de, ñun ay entraîneur lañ, dañoo yàgg ak mbër. Mbër mënul def lu ma dépassé. Ni fan yi di defee mbër yi ñu jaaxle, noonu la ma fan yi defee ma jaaxle. Mais mbër ak mbër rek moo ñaabu ndaw dem ba ma ko nee ama neex neexalul mag, waxuma laa gone. Résultat yaa ngi indi laate leen ma beneen mbër jàmm gën bu ngeen ma gën a xam ba bu bëree bu ma ko kostaat du ngeen ko dindi. Pour lan ngeen koy dindi?
Am na solo.
Nit ki di am xaalis ñu nangul ko ko, nit ki am oto ñu nangul ko ko, ma am expérience ci làmb ngeen bañ.
Am na solo.
Fu ngeen ko teg? Amul. Parce que làmb ji bi ma fi ñëwee ak léegi saisi rek la wu na de. Amul kenn ku ci sumeeku nga koy xeeb.
Ok.
Amul kenn ku ci bëre darul bopp bi ne làmbaloog fu ma jëm ak làmbaloog loolu laa fi ñëwee.
Macha allah, macha allah. Droit au but samedi incha allah moo nekkoon jàkkaarloo Balla Gaye numéro 2 ak Siteu. Ajal biir bi, dindil jaal bi, taxawal fii, duma taxaw fee, waxuma ak yow.
Xamal naa leen ne fa ma wax ne defar nañ ko de foofu rek lañ fa ma wax ne defar nañ ko foofu rek ngeen di xool biir bi.
Ajal biir bi, dindil jaal bi. Biir bi.
Yéen ceeb leen a xool seen liggéey, bàyyi biiru Balla Gaye bii. Kii Aziz Ndiaye xaalis bu weex tàll la si def. Dara jëy Serigne Babacar Sy mi ma yaakaar. Xaalis bu weex tàll lañ def si Balla Gaye.
Man kay shooting yi sax gis naa ko, shooting yi génn de làmb la.
Moo yow bàyyi ma yow mbër yi nag xoolal mu danta.
Shooting yaa ngi nii de.
Pardon, mu danta xoolal fii.
Shooting yaa ngi nii.
Xoolal fii bu baax rek. Pom du new. Kii ba suba xoolal Balla Gaye li ma leen waxoon laa leen waxaat tey.
Ah, fii loo fi jàng, fii loo fi jàng? Waaw.
Léppi làmb da kaa ëppale Siteu.
I
Dara jëy Muhammad Rasulullah.
daa mel ni ab domino ngi nii de.
Moo ah abdominaux bi la ñuy wax ñu naan ay montage.
Balla Gaye daa am ab domino.
Ah, Balla Gaye ngeen di laaj ndax daa am domino. La ma xool Balla Gaye Ousmane Diop wala nga xool ñeneen ñi.
Mais booba du léegi, mais Balla Gaye shooting bi daa mel daa am domino de làmb la.
Balla Gaye si moom lañu. Barke Seydina Muhammad. Balla Gaye bu doon ba mu njëkk la bu ngeen joxee Siteu ñëppay xalaat ni Siteu xanaa day xaru si jëm si Balla Gaye. Léegi nag la ñuy def Balla Gaye auto école. Ku jóg rek daan ne damay passé, waaye du ñëppay passé de.
Ah mais attention ta yalmin bi tamit mbër yabu ko de.
Moo daan def moo daan def waaye moom it yebul Balla de.
Ah, Modou yabu ko, Lac yabu ko de.
Yee xaara bañ laale ba pare. Looloo neex.
Grand frère yi nekk ci làmb amul ko ci yeb Siteu.
Dara jëy Muhammad Rasulaay borom jom la meeg.
Coow li moom bu combat bi taxaw yaa ko man danga koy dégg, waaye bu làmb ja jeexee.
Waaw, bu xoolal Siteu bu arrièreul ma bàyyi seetaan làmb.
Bu
Arrièreul ma bàyyi seetaan làmb.
mais arrière daa bokk ci làmb nag.
Arrière ak reculer bokkul. Arrière làmb ku ko dégg xam ko.
Arrière mooy daw ba génn saako yi.
Moo da anta arrière làmb ku ko dégg xam ko. Jéngu làmb ku ko séen xam ni kee daa jéngu waaye ñemewul fo ne. Mais arrière moytu ku ko gis xam ne kii day moytu. Arrière moytu laa la wax. Yow newoon naa la Balla Gaye Siteu buñ taxawee bu Siteu doxee ci kawam Balla Gaye dugal ko ku bi mu ko ne taxawal fii taxaw na fa wala taxawu fa.
Non, signature moom andiwuñu leen fa pour.
Waaye baax ma naan signature nag mu anta yow da ngaa mën a neng nengal nag.
Ah li loolu signature.
Sénégal amul neng nengal, mbëri dañoo daj dëgg. Siteu indi na état nu ko neexee, mais leen li ma leen di wax avant muy ñëw da ngeen koy nangu. Mu anta lu tax bu bëre bi jàllee ngeen ne làmb du nit. Yéen su ma leen waxee signature ñeneen ñi mer ñeneen ñi gisee fee non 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 non.
Signature bi lu ci xew?
Xoolal mbër bala moo neex kenn ku ne ñu jox la sa cër. Siteu bi mu duggee moog Zos dama ko ne Zos mën naa mën ko ni ngay xeexee baaxul te fi ngay jaar du yoonu Siteu la. Bis bu la góos bi daree wàccoo ma bàyyi seetaan la am. Da koo kaaw. Siteu bi mu yenee fii càggagamam gi jamono yooyu mooy buzz. Siteu nekkul woon sax si làmb ji ak matinil mais fexe nañ ko ba yóbbu ko si kaw. Siteu xoolal poids lourd yi ñëpp si dugg di si noos day matinil rek.
Mais poids lourd daanuñu ko tamit.
Mooy yow bu taxawee nañ koy daane, bu taxawul nañuy daano.
Dañ ko wëlbit gaan. La dëggee nga ni gars yi dañ ko wëlbit gaan.
Waaw, dama lay laaj rek mu daan taw dem leen ngeen seetaanaat vidéo bi wala boo tegee affaire yi nga seetaanaat vidéo yi concentré wu xool ba xam làmb dëgg lay wax wala du dëgg. Dëgg moo neex. Nit ki da nga koy ñaax mu taxaw jaante wëpp pëp pëp. Man loolu laa bëgg si mbër. Xoolal booy bii doon bëree kii mooy booy bu gàtt boobu bawol bawol bi rek.
Fils de bu ndaw, fils de benn, fils de kati.
Déedéet. Doom waaw koy baay fils de kati ñab la def ak xoolal bu la dóoree ba pare sax bala ngaa ñëw nii lay defaat.
Dof la, dof la.
Waaw, yii ay wàññi la wala doo wàññi. Loolu yëpp buy dox si géew bi da nga naan kii moo mën kële. Parce que loolu yëpp da nga koy osé. Siteu bu njaabee ñëw wala mu toog nii comme ni ma toogee wax barke Muhammad Rasulaay doo ko dindi meetar. Amul ku muy jàkkaar loolu nga mën ko éliminer si wax.
Mais cette fois-ci, est-ce que changement du am ci combat bi diggante ma Balla Gaye?
Waaye si xoolal Siteu nu ngeen ko mën a changer moo gën.
Xas-xasloo bi bari na de.
Siteu lu mu mën a def pour daan Balla Gaye moo gën si moom. Mais Balla Gaye nan la ñu koy def ñun? Waaye wop wop wop, yéen xaar leen loolu.
Ah, mais gars yi nee naan grand contre petit.
Ah,
Balla Gaye daan na moroomam yépp, mais booy bi mu njëkkee da koo daan de.
benn ko si daan de.
Waaw, benn booy la bëre.
Ndekkee na ponkal mi leen tëwoon fee borom ñi darab ba taf.
Kan la? Ay ko ay Omar kay, ay Tapha Tine kay xam na Balla Gaye.
Taf ne ba ma ko bàyyee ba léegi daa mer. Te ba ma ko jàppee ba bàyyi woon ko rajaxe na làmb ji ba ñëwaat si man. Waxoon naa ko nag dangaa tourné waat ñëw te fii sa benn waa la bu fi dugg. Mu lànk dugg.
Mais est-ce que ëppante doole am na keroog signature ba? Gis nga loolu ak shooting bi.
Moo waaye miskit day dem si soos yow. Ma gis fa oom yi mën a bënn bal. Foo ne yow oom yii balu po bi si dal bënn.
Om yan.
Moo yow bàyyi ma yow nga naan ma foofu ndax gis nga fa doole. Barke alxuraan Balla Gaye bii moo gën ba fi nekkoon.
Mais Siteu biir moo gën bi bëreeg Modou Lo de.
Waaw waaw.
Ah waaw, kon kay.
Si Balla Gaye laa jëm capital Siteu ku ko xool xam ne liggéey na.
Ah waaw.
Njool la bu liggéeyee day dem. Neenoon naa la li mu yor si Modou Lo bu ko continuer Balla Gaye am problème. Siteu bu gëmee boppam tëggal boppam xam ne lépp xale koy def Balla Gaye am problème. Te combat bi dina neex mais Balla da ka ëpp xam-xam. Bu daggee wàcc Siteu ñàkk. Barke Seydina Muhammad yàlla na Siteu dox bu ko dara jot. Balla Gaye dox bu ko dara jot.
Amin, amin,
Bañ daje si digg bi nga xool. Wop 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 bu jàppee bu joxee Siteu, Siteu bu koy weccee bu yecc bu yeexee bu weccet bi yeexee nga ñàkk.
amin.
Te boo munta wecc am problème. Maa la wax loolu. Bu la Balla Gaye joxee kale boo ko dindee ma kaala la. Waaye Balla da koy téye muy des. Siteu wax ma qualité am.
Siteu daa ay ci ku koy imposé benn qualité ngi noonu.
Ba ban qualité?
Ci ku ñëw bëgg ko fee jële.
Mu def la lan?
Laajal Papa Sow, laajal Modou Lo.
Mu def la lan?
Ah, Papa Sow kay gis na nu ko.
Mooy Papa Sow dama kaa wàcce. Balla da kaa wàcce këng.
Papa Sow waaw, da koo dóor mu daan. Waaw,
Waaye ma nga may wax Papa Sow ak kat
ci lan dóor mu daan?
walis bi lambal walis bi génneel ma walisu Siteu.
Wala su Balla Gaye. Non, Siteu moo daan Papa Sow, moo daan Sos, moo daan Zarko mi Alanda, moo daan Pape Mor Lo, moo daan Naaru Sokaas.
Waaw. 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 Ana ñooñu?
Ah, loolu ana Zarko ngi fi.
Ana ñooñu? Limal Balla Gaye.
Kan? Amar Sakho moo daan Tapha Tine ñaari yoon.
Limal ma waaw. Wop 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 demal. Moo yow bàyyi ma yow. Pom du new, salade du ñax. Ku la ëpp yére, ku la ëpp yére doo sañ seen ak moom.
Mais moo njëkk a bëre 2005 ak 2009 bokkul.
Sénégalais nag, sénégalais ngay abal yére mu xëy naan moo ko moom. Wallahi waaye fukk fa borom fekke na ko alma.
Tegal bi ab kat
Yàgg na koo dégg. Yéen sénégalais ngeen. Sénégalais rek moom ngay gis mu jël dës bi naan ak a mën a daw. Pied ba mu ne ah kooku limaale wu ma ko. Yow doo ko lim. Man nag nekkuma si yooyu. Man damay gis xam ne Siteu moo raw Balla Gaye 100 000 yoon. Waa Guédiawaye gépp wax ma ne ko mooy may ñu nga naan Siteu dalaa xool. Wax kay bàyyi loolooy yoon. Mais lii ma lay wax nii ñoom ñiy seetaan ñoo la gën a xam ne Siteu ak Balla Gaye boo ñëwoon moo jóge woon Europe ñëw fii nekk fa lu ay 20 ans nga ne ma Siteu ak Balla Gaye ma ne la wëpp Balla Gaye moo ma xamoon a mën Siteu. Aller retour.
Balla Gaye bi nga xamoon.
Xoola bàkk bu neex génne naa ko nag bu ko kenn sàcc. Boobu Sidi Diop a ko tëgg.
Non la bala ngaa ñëw ci boobu, ñëwal ma ci Adama Ngom bu ñëwee ba ne tërërë tërërë gét
Non boobu dama koy mujjee gëg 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 cang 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 gëg ay booboo nooy bii moo ñëwaat.
dëgg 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 gi dëgg kër gi dëgg dëgg
Am na beneen bu ñëwaat tan na kun tan tan kun tan wop pop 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 tan kun tan tataxun tan taxun tan taxun tan taxun tan taxun tataxun tan taxun xun tan xun dara wop pop pop tën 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 gëng.
tan na ko nan na.
Am na beneen batterie bi ñëw wop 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 boobu nag boobu gis naa booy di ko soulager boo xamul bi ma lay wax mooy bi booy dugal fan yi mband gi di neex ñu siy dugal mbër yeeg ay ñoom seen mixage boobu ñu mixé boobu kan moo ko door Sidi Diop.
Boobu lu muy wax ndeer bi ci suuf. Waaw, bant boobu ay naaru sogaas.
Boobu ñu ngi koy préparé loo xamante ni Siteu boo si laalee kale rek tooñ nga ñu jàmm gën ba mu daj bu leen ci laal kale tey ngeen xam ne munu leen a baaxu sax.
Mais attention, Siteu bi mu andi ci Modou Lo, Siteu ñëw na daggal bopp bi.
Moo daggal bopp bi mooy dem fépp daggut benn bopp gum ah wala mu daas jaaseem ji nag.
Lamb la ko yaa ngi déstabiliser quoi.
Ah ban de ba Géejawaay mooy Balla aye de daraje Muhammad Rasulullah lépp luy qualité Siteu dama ko mais man Balla Gaye ku ma xam-xam ma si Balla Gaye
Baa doo am mbetteel ci combat bi. D'accord, mais dama ne baa doo am mbetteel ci combat bi.
lu ñëw bettuñu Siteu même bu ñu daanee sax ñun la mais
Comme maanaam combat moom Modou Lo ni mu jeexee, gars yi ne laa illahi Siteu mi bett na ma de.
bu bettee dee am de Siteu amee bett waaye Balla moom bu reculer ma fekk ko si géew bi daraje Muhammad Rasulullah Balla bu wér rek si biir géew nga koy daanee mu wéree di sax.
Balla Gaye combat bi am na doole, man maa ko gis bët ak bët mu nuyu ma loxo bi diis gann, macha allah.
Sénégalais de daa neexuta ñett yi moom sénégalais xam na ko.
Balla moom am na doole moom. Oui.
Sénégalais mën naa xam daanaan nii mais du ko dungul.
Waaye bis bu dee mu topp sa naan oh ku ko wedde xool ko si Ndongo Lo bi muy dund lu ne daj na ko.
Wallaay sa papa def na wallaay ndeysaan.
Kenn nanguwul ndaanaanam, mais bi leen ndongo wane ginnaaw mbooloom ku ko gis xam ne kii ndaanaan kul fadrin la.
Làmb dafa am benn témoignage bu may def si moom. Maam Seex moo ko wax, maam Seex rakk ji, mu ne Ndongo Lo bi mu toogee ci lalu hôpital bi tëdd, mu leer ko ne feebar bii ko gane tey nekkul feebar boo xamante bi ni day wér, feebar la boo xamante bi ni da koo jël si, parce que loolu day am. Mag yaakaar naa ne boo dundee ba am 90 ans wala 95 ans, bépp feebar bu la nuyu daa ñëw pour jël si la, ñëwul pour nattu. Mu ne maam Seex ndax man damaa tooñ kenn? Maam Seex ne ko déedéet. Mu ne damaa wax kenn dara lu ñaaw? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax damaa def kenn dara lu ñaaw? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko xoolal niñ ma def. Loolu mooy àdduna. Moo tax nit dafa soxor, suñu borom soxorul, doomu aadama moo soxor làmbalok.
Waaw kay, soxor baaxul. Soxor saw di jaaxal la lu bëri sa kaw lay wàcc.
Yaa tooñ sa bopp.
Yàlla xol lay def si nit. Boo amee xol bu rafet da ngay am fasaaxa. Boo amee xol bu li gën a riis si nit mooy muñ.
Laa ndeysaan, as-sabru nisful iman.
Waaw, lépp loo dese rek muñal la.
Walaay dëgg la,
Alal doo ko dese, xol doo ko dese, mais muñ dañ koy dese. Ndax de nit day dagg muñ, nit dañ koy tooñ mu muñ. Muñ mooy lépp. Bu doomu aadama xasee ba am xolu muñ rek baax na. Te nit nag bu muñul du mën a joxe. Nit ku muñ mooy mun def leen li, parce que li lay dal nga muñ ko, kon doo ko teg nit ba di ko def.
macha allah, macha allah.
Nit si ñëpp jàng. Waaw.
Ok, bala maa dellu si mbokk yi, incha allahu rabbi, le 9, ah, le 9 juillet incha allahu rabbi. Waaye avant le 9 juillet aussi tamit, le 5 juillet, Bamba Milano mooy ñëw si diggante njaxas gi ak xale bi nga mooy Modou Fëgala ik bu Afia numéro 2 ak fils de Langsane. Mbokk yi, bu ñu jógee foofu, dimanche bi le 6, Jàmbaar production ñooy ñëw indi ay combat yu neex, 7 grands combats. Bokk na ci Goro Sock ak général bu Malika, bokk na ci Aada Boy Bawol ak Thiandoum numéro 2, bokk na ci Baye Mandiaye ak Aliou Fat Fat, bokk na ci Ibo bu Kër Mbay Fall ak Tafaleer, bokk na ci Caatu Kayre ak fils de Sadio, bokk na ci Caatu Arlem ak Lac Rose numéro 2. Loolu le 6 la. Bu ñu fa jógee foofu, le 12 incha allah, Mor Diouf Diouf production mooy ñëw ci diggante xale bi nga xamante bi ni mooy Obali ak Jordan. Waaye bu ñu jógee foofu, le 13, Ndiaye production mooy ñëw ci diggante Diop 2 ak Tafa Mbër Boy Waranka ak xale bi nga xamante bi ni mooy Jeex Jàmm 1 Samba Linguère ak fils de Lirou. Bari na ay combat yu ci am. Le 9 juillet incha allah, Senes bi production nag ñooy ñëw. Yaakaar naa ne ñoom seen programme, Omar Saliou dina ci ñëw léegi, ñu tëgg ay combat yu neex a neex yoo xamante bi ni amateur yépp dinañ ci bàyyi xel. Alaaji Kebe, kontaan naa ci yow. Le 27 juillet mooy finalu calaf bi, poule A ak poule B, kenn ku ci nekk am na 9 points. Eumeu Junior am na 9 points, Bébé Guy gi am na 9 points. Seen final le 27 juillet la incha allahu rabbi. Ku daan nag, yaakaar naa ne yow yaay patron calaf bi incha allahu rabbi. Waaye le 27 juillet boobu, combat xeeru ngor ak Eumeu Junior taxaw na. Waaye aussi tamit le 27 juillet boobu, combat xale bi nga xamante bi mooy doomu Loora ak Jules Diène numéro 2 taxaw na. Waaye déranger aussi tamit bu Colobane gël tàppe ak xale bi nga mooy calki bu jàmm gën taxaw na. Bombardier ak Jackson, Talfa ak Armée ak yeneen combat yoo xam ne Gaston Production ñu ngi koy waaja incha allahu rabbi. Lambalok, wax nga ci shooting yi, wax nga ci signature bi, wax nga ci ñaabu ndaw, lan ngay tàggoo?
Non, bala ñuy tàggoo, Modou Anta, damay lancer waat appel quoi. Gars yi dañ
Ak ñëw ci sa sponsor bi, Taïf Karo.
Taïf Koro, Taïf Koro, Jibi Bamba moom sama jàppale ko, jàppale ma la quoi.
Moo ngi fii ci CTO Grand Yoff.
Waaw, képp kuy fans rek di jënd karo, ñëwal si Jibi Bamba. Boo jëndee ba pare, da lay may chaise anglais, may la liy dem si salle de bain bi nécessaire yooyu rek, ba pare yebal la ko si oto, ba pare boo dof dof loo mu fayal la ñi koy wàcce.
Sanitaire yëpp, livraison gratuite, livraison gratuite.
Livraison gratuite fii rek lay xoyom xoyomee, may la ay cadeau si Jibi ci rek la am. Mais nag taalibe Serigne Touba la, lii yomb na kër Serigne Touba, may rek ci kër Serigne Touba la toog.
Macha allah, macha allah,
Mais nag gars yi damaa joxe woon sama numéro démb, dañ may woo rek te kenn weeful.
macha allah. Ah, numéro Wave bi nga joxe woon démb ne fans yi, fans yi ñaata leen Wave?
Mu daan li waa léegi ñett ñi ñett ñi weefu liir leen. Kaay ma génne weef bi nga xool. Barke Muhammad Rasulullah, wax bu amul seede baaxul.
Da nga waxoon bala nga leen a may Balla Gaye bi nan la naan ci Wave.
Dama lay xamal sénégalais rek, dama lay xamal sénégalais rek.
Ayca,
Xoola, damay woo téléphone jël temps bu yàgg, ni ma moom ni ma ba pare ni ma amul xaalis moom.
ayca, temps bi non appel yu yàgg nag amatu ci réew mi, nit ñi amuñu jot, dañuy liggéey.
Yow léegi 100 boobu boo ma woon bi nga ma woowee, boo ko woote woon du baax. Yow xoolal fii, bii lañ ma commencé jox, lii 200 la, lii du 500, bii 2000, bii maa ko retiré, maa ko jël sama xaalis 3000.
200 bi, 500 bi 2000, waaw, 3000,
Léegi 2000 ak 500 ak kii, balaa gars yi naan maa ko lekk.
2500.
Wala yow sax xoola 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 léegi lañ ma woo, xoolal mu daan xoola liñ ma woo, xoolal.
Xoolal.
Fii ngay génn.
Xoolal, xoolal, xoolal lii rek. Xoolal loolu. Defal nii rek si écran bi nga xool.
Bari nga ay appel manqué de.
Xoolal yii yëpp ay appel la ba xam làmbaloog la wala du làmbaloog, te ku ma si woo ma wuyu la, yow nga xam ne man la. Li nga may wax mooy mbëree diw ak diw loo si xam.
Ok.
Mais xoolal ñii ñëpp ma bëgg leen a wuyu tamit. Yow nga audio ma sax moo tane ma ñëw xam lan ngay wax.
Macha allah.
Ngeen jàppalee ma ko.
Kontaan naa ci yow.
Parce que ñëpp yoruñu.
Gars yi ba tey numéro baa ngi fi, sa numéro web bi ñaata la? 76 276.
276 74 04, ñoom xam nañ ko.
Ok.
Waaw, parce que lépp li seetaan fële moo may topp rek.
Macha allah.
Mais xoolal, gis nga yóbbante kuy fóot saabu sala.
Waaw, loolu de dëgg la.
Gis nga ko dul ñaan kenn da ngay wax dëgg.
Macha allah.
Mais kuy ñaan doo wax dëgg. Mais mu daan dama siy jàngale rek, xamal ne la gis nga sénégalais lii la.
Macha allah.
Mën nga ne wéem ñu ne la yël la tekki nga de. Xoolal li nga si am 2200.
Waaw.
Dara jëy Serigne Babacar Sy mi ma yaakaar, mudu mudu yi sax ñoo tane si man.
Macha allah.
Parce que ku dee yaag sa bàmmeel. Yenn saa ma gis si mudu mudu boo xamante ne damay xëy woo, du bëgg sax ma tudd turam.
Macha allah.
Ku si borom géej gi dañ koo xamagum, góor gi si ruq bi dañ kaa xamagum.
Waaw.
Ñaata yoon lañ wàcc Walf, ma woo ko mu yónnee ñu 100 000, mënuñu see dund. Waaw, yooyu rek moo may marqué si site bi. Mais amuñu luñ si am.
Macha allah.
Mais fans yi yéen jaral ngeen ñu ko. Ñuy wax si ba ngeen dégg dëgg, gën a bëgg làmb, parce que kuy liggéey doo si xool bii, kuy baax doo xool bii.
Jaajëf. Jaajëf. Macha allah.
Di leen ko nuyoo yéen ñëpp, di masaw, di ziar sama waa koñ, waa Alba, di ñaanal waa képp koo xamante ne yaa ngi seetaan, ñu ngi lay ñaanal.
Macha allah. Ayca. Macha allah.
Di wax lépp luñ fi wax lu xeebu nañ ñu baalaaq, te xam ne ñun defar rek ñu tax a jug.
Macha allah.
Nekkuñu di xas benn mbër, nekkuñu di xas doomu kenn. Mais man bu ma faralee sax Balla Gaye, waa jàmm nga dañoo war a faral si te mu gën a neex. Loolu mooy yoon.
Macha allah.
Mais làmb moom ku si far indiwul loo fay wut, xaayaan ko dégg séeréer.
Jaajëf. Ayca, kontaan naa ci yow Lambaloog. Ayca Omar Saliou, bisimilah. Mbokk yi mi ngi noonu, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaar. Ku ci mel ni suñu tons as ndaw borom document père as, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko siyaar, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax. Ah, Alaaji Saliou Ndiir borom Pàkku Lambaay, ñu ngi lay nuyu. Ah, ku ci mel ni Moustapha Kandji, porte parole du CNG, macha allah, démb gis nañ organisation bi ni mu rafetee, jaar yoon, kontaan nañ ci lool. Ñu ngi lay bëggee, di la siyaar, di la ñaanal sànce yokk bu baax a baax a baax. Borom ETDR établissement Touba Dar Rahman, boobu mooy sponsoru lamb ji. Omar Saliou, très rapidement rek, temps bi xoj nañu, lan ngeen di waaj le 9 juillet incha allah?
Waaw, moo daanta ñu ngi jëm le 9 juillet comme ni nga ko waxee, mu nekk suñ quatrième journée ci saison bi.
Macha allah.
Waaw, ginnaaw le 23 novembre, le 15 janvier, le 7 mai, ñu ngi ko war a tëjee le 9 juillet ci diggante Antou Ndiaye bu Dalifort, nga xam ne ndaanaan la di plein kaw Gourdin ak Hooligans. Ñu ngi leen di nuyu waa Dalifort bu baax, ñoom Lion Rouge, gars yi foofu yëpp. Waaw, moom moo war a ñëw dajeek Caat bu Waalo bu écurie Dóor waar, di doomi Grand Yoff, di doomi Kër Massar.
Macha allah.
Waaw, mu nekk deuxième édition drapeau fans club Zarko 2 bu Diamaguène Sicap Mbao.
Macha allah.
Di ko nuyu, di nuyu ñoom Njaga, ñoom Demba Taalibe ak mafia bi ñëpp, ñoom ñi ngi koy waaj bu baax a baax waa Diamaguène.
Macha allah.
Mais ci combat spécial bi tamit suñu xarit moom lañ ci fàttaliku waat, Abdou Ndaw Tonnerre numéro 2, yàlla def mu génn àdduna, moom tamit mooy nekk deuxième édition.
Macha allah.
Njaay Waalo di doomi Diamaguène moo koy bëre, écurie Diamaguène Sicap Mbao, ak Ala Accu bu Père Diaw di doomi Grand Yoff xaar yàlla.
Macha allah.
Mu nekk deuxième édition drapeau Tonnerre numéro 2 Abdou Ndaw.
Macha allah.
Képp ku jot ci kàddu gi rek nga sànni ko ñaan bu baax a baax a baax.
Macha allah.
Waaw, suuf woyof ci kawam lool. Di nuyu rakam bu baax a baax Modou Ndaw ak waa kër ga yëpp, waa Diamaguène Sicap Mbao bi.
Amiin amiin. Macha allah.
Combat yi ci topp nag, avenir bu Kër Massar moo koy bëre, mooy bëre huitième combat bi digganteem ak Cœur de Lion bu Yaraax. Bu ñëwee ci septième combat bi, Caatu Golf moo koy bëre ak Ëlde bu Grand Yoff.
Sixième,
Waaw, sixième bi point final moo koy bëre bu Yëmbal ak ki nga xam si ni mooy Seydou Zé bu Kër Massar.
cinquième,
Cinquième bi, ñaari yaar Thiès lay waree, benn dëkk ñaari gaar, moo war a ñëw dajeek dal seen kaw bu Grand Yoff.
quatrième,
Quatrième, Petit Diallo bu Pikine moo koy bëre digganteem ak Franc Junior bu Yaraax, ñoom ñaar ñoo ko war a bëre.
troisième,
Troisième, Boy Gomis Mbour lay waree, guddi guddi Mbour, tëggoon nañ ko daaw moom it mu apporteel ñu du bëri, moo tax ren ñu indiwaat ko, mooy ñëw dajeek R5 numéro 2 bu Diamaguène.
deuxième.
Deuxième nag, bébé Zarko moo koy bëre, di mbëru koñ bi, moom moo koy bëre digganteem ak Fils de Bass nekk ca Pàkku Lambaay. Di nuyu Kaana Boy bu baax a baax.
Première.
Première nag ñi koy tijji mooy Caatu Ndemeen, moom mooy bëre ak ki nga xam si ni mooy Boy Paul numéro 2, ñoom ñooy tijji journée bi.
Macha allah.
Di ñaan rek ñu yegg ci ak jàmm.
Billet yi ñaata la
Billet yi 2000 francs la, 3000 francs mooy amateur.
ak ñaata?
Waaye di jaajëfal suñu yaay Catalina bu baax a baax, jigéen ju mën góor, saa su ne mi ngi ñuy accompagner, di ñu dooleel ci suñu bis yi, di ñuy jox enveloppe bu dëgër, di ñuy jox boisson yoo xam ne tamit buñ paree dinañ mën a dallu naan ci bu baax a baax, jox ci tamit suñuy gars yi ñi ñuy jàppale, staff yeeg nit ñeeg ñëpp daal.
Macha allah.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax.
Ayca, kontaan naa ci yow.
Waa di jaajëfal lin tamit, lin moo may monteel affiche yi, mooy defar drapeau yi, borom mère Ndioufa design.
Macha allah.
Moom it day jàpp ci liggéey bi, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Yow it ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Jërëjëf.
Ay ca mbokk mi ngi noonu. E Ahmed Naar, Ahmed bu Sita, sama tiset bi nag pour màggal gi du ma la ko waxaat ñaar yoon. Booy 2 ans ngi nii kenn du la wax, xam nga ni mu demee. 2 ans ngi nii ma lay topp ci tisetu maam Saliou bi si màggal bi, tiset yi ngay defaral gaay yi gaan.
Tamit war naa ñëwal lu rafet la Jóob.
La Jóob Jóob.
Tailleur nga.
Bu alliance biram la Jóob Jóob bu Sita, la Jóob Jóob bu jàmm gën bu gorofil suñu waaji la Jóob ni nga defoon ci màggal gële passé, laxasaay bi rafet na, defaata lool incha Allah rabbi. Mbokk yi di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërë ngeen jëf.